Dal leen nag jàmm ci xibaaru bés bi fii ci Seneweb. Li ci gën a fës bokk na si rek armée sénégalaise bi nga xamante ne ni ñaari doomi aadama ñàkk nañu ca seen bakkan si rek diwaanu frontière Gambie ba ci ab jàppante ak ay éléments yu ñu jot ne MFDC la ñu bokk. Tey nag daal di ñuy xëy biral rek liste bu ñaar ñi ca ñàkk seen bakkan, ñu ca jëlee ay gaañu gaañu ak juróom-ñeenti militaires yi nga xamante ni ba tey jëlee kenn xamul fu leen jant bi di tiim. Dinañ leen ko dégtal ci kanam tuuti lay doon. Ab client wu hôtel Pullman fii ci Ndakaaru moo jógee ko néegam bu nekk rek si fukkeelu étage boobu l'établissement daal di daanu. Mbir yi nag mi ngi am guddi alxames jàpp àjjuma. Moom moomee dafa xaru wala rek dañu ko daal di faat, lépp dinañ leen ko xamal. Daal dinañuy jot ab xibaar bu nakkari ci taal gañu taaloon ca Kër Massar ci kër Déwle Ndiaye di rek ab rek militante Benno Bokk Yaakaar, ba ab pa ak sëtam jëlee cay gaañu gaañu yu doy waar ba tax ñu yóbbu leen kër docteur. Kenn si ñoom nag daal dinay mujjee rek noppalu. Lu ñeel langue politique bi, dinañu ci xuus ca commune bu Vélingara. Coalition Benno Bokk Yaakaar la ñu ne moo fa jël raw gàddu gi ci élection locale yi ñu doon amal 23 ci weeru janvier, ci waxtu bu rek maire ba Wuri Baylo Diallo ak i ay ñooñam nag di jubilé. Coalition Sénégal 2035 maire ba futt la ñu def ngir dénoncer boobu les victoires. Lañ ca xamle yépp nag dinañ leen ko xamal. Mbirum sàccub élection yi tax na ba kile di Ousmane Sonko fas yéene dem ca diwaanu Pikine ngir soutenir docteur Cheikh Dieng bu PDS, gannaaw bañ ne daal résultat ya foofee ca diwaanu Pikine si lu ñeel local yi dafa am rek la nga xamante ne ni njuuj njaaj da cee dal di raale. Résultat provisoire yu élection territoriale yi xam nañu ko yépp, na mu tëddee dinañ leen ko xamal. Waaye itam kile nag di Idrissa Seck, décision bu mu jël yaa tànk yu mu taxawee ci lu ñeel rek déposer seen wàllum recours yi, dinañ leen ko xamal. Njàng meek njàngale mi tamit dinañu ci àddu jubali ca daara ju kawe joojee di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, si waxtu bu SAEMS ak CUSEMS nag di amale seen septième plan d'action tey si altine ji ngir exiger respect yu accord yi ñu signé ak nguur gu Sénégal. Étudiant ya nekk ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru daal dinañuy xëy rek tey ñoom ñëpp daal di amal ab journée noire ca ëttub campus ya ngir rendre hommage seen naataango bile di Balla Gaye. Gannaaw loolee, kaddu ya ñu yëkkati rek si li nga xamante ne ni ñu ngi woy di koy sàkku daal dinañ koy xamle, ñu fas yéene leen ko jottali. Lu ñeel people, luñ ciy wàdd bokk na ci rek rumeur bii rek ci mbirum Alima Coppet ak Omaro, mu ñu ne daal dañoo dal di marié. Ñu bëri àddu ca daal ci yëy di yàbbi, ñenn ñi sax ne li ni mel du leen dul daal lu ñu créé ngir am buzz. Guleet nag ndeyu mbilli gi di Alima daal dina cee àddu, lam ca xamle yëpp dinañ leen ko jottali ci la jotaayu xibaar. Danañu wax tamit ci mbirum kile di Soxu Bébé, ndawal Fatick boobee, gannaaw nag lu Titi xamle ci moom dal di rek wax ne sax may na ko ñaari yoon 200 000 francs CFA. Li ni mel Soxu Bébé daal dina koy weddi ba tëdd si suuf, gannaaw ba mu ci indee ay kàddu leeral. La mu ca xamle yëpp dinañ leen ko xamal ca na mu gën a yaatoo. Laata ñu ci toftal xibaaru tàggat yaram gu ñu koy ndar keppe. Mbokk yi, li la mooy tënk yi. Bu ngeen taaxirloo rek nees tuut gannaaw bàkk bi ñu daal di koy yaatal. Mu nga ko nuyu nañ leen bu baax yéen ñiy teewlu ci Seneweb di ci taataan seen ay xibaar yu weex te wër. Armée sénégalaise bi daal dinay xamle génnub àdduna ñaar ci ay soldats yu mission ouest africaine bi ca Gambie ci frontière bi ak Casamance. Yeneen juróom-ñeenti militaire tamit gisuñu leen depuis 24 ci weeru janvier atum 2022 bi la ñu nekk, gannaaw seen jàppante beek ay éléments yu ñu njort ne MFDC la ñu dal di bokk. Quotidien daal dinay xëy biral nag listub ñu ca jëlee ay gaañu gaañu, ñu ca réer ak militaire yu ca ñàkk seen bakkan. Sergent chef bile di El Hadji Boubacar Ba ak soldat bi di Serigne Mbaye Sy Mbaye ñoo ca ñàkk seen bakkan. Bu dee ña ca jëlee ay gaañu gaañu gannaaw ba ñu leen tiiree bal, bokk na si adjudant chef bi di Boucar Sarr, sergent chef bi di Mamadou Karim Diallo, caporal chef bi di Bouli Mansali ak soldat yile di Bounama Mandian, Patrice Charles Coly ak Ousmane rek Souane, Youssouf Diatta ak Ibrahima Sidibé Diallo. Lu ñeel nag ñu réer, bokk na ci sergent yile di Abouba ak rek Fulgence Diatta ñaan ak kile di Pape Souak Diouf ak tamit soldat yile di Gane Gueye, Omar Thioy, Atap Diem ak rek Jacob Vincent Mendy.
Lu tollook ñeenti agresseur ñoo ciblé ab électromécanicien bu ñuy wax W Natron ci guddi 20 jàpp 21 fan ci weeru janvier ci ay boor 1 heure du matin. Ci waxtu boobee nag waa ji dafa wàccoon ca station d'essence ba mu doon liggéeyee nekk wetu jumaay Masalikul Jinaan ngir ñibbi ci Médina. Ca ba muy yemook nag terrain wu Colobane ba la ko agresseur ya dogale, daal di koy fëgg arrêt. Naka noonee waa ji jaay leen bakkanam, xeex ak ñoom laata ku ñuy wax Maam Cheikh di koy rek xoj keneen ka si ñoom daal di koy fëgg buteelu sàngara ci bopp ci dóor bu doy waar. Ba loolu weesoo nag la ñu jël ñaari portable am di Samsung ak Tecno, portefeuille am bu def pièce d'identité am, permis de conduire am, carte Auchan am ak rek Wave ba noppi dal di daw. Naka noonu la waa ji demee wax ko policier yu monté woon ca rond point Colobane, ñu dem nag wëri leen, waaye ki di Maam Cheikh Fall képp la ñu ca teg loxo, yóbbu ko commissariat bu Médina. Mu am nag moom moomee soxna ak ñaari doom. Maam Cheikh nee na portefeuille bi ñoo ngi ko gisee fu janook lycée Kennedy. Ñaari portable yi ay complice am yu daw nee na daal ñoo ko yóbbu. Ñu koy toppee nag mba mbirum sàcc bu ñu waxtaanee amal ko guddi ak violence. Maam Cheikh daal dinañu koy déféré parquet tribunal bu Dakar, ñu placé ko nag sous mandat de dépôt. Moom moomee dinañu ko rek teewlu en audience des flagrants délits si ay bés yuy ñëw. Ab client hôtel Pullman file ci Ndakaaru moo jógee ko néegam bu nekk fukkeelu étage boobu la établissement dal di daanu. Mbir yi nag mi ngi am guddi ba alxames jàpp àjjuma ci ay booru 3 heures du matin. Ci saa si nag la ñàkk bakkanam. Bu ñu sukkandikoo ci Libération bu xëy biral bi le xibaar, victime bi di wuyoo si turu ba Marc Henri Galian, dëkk Almadi, dafa jëloon néeg ngir ay bés rek ba xam ndax nag dafa xaru laa rek meurtre la. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi, ci waxtu bile privilégié gu ñu rek benn piste, ubbi nañu si it enquête ngir leeral anam ga mu ñàkkee bakkanam. Moom nag Marc Henri Galian nag administrateur société la. Ab waay bu ay atam toll si 40 la ñu fekk mu ñàkk bakkanam ak buum bu ñu jokkalante ci baatam ak ab garab ca àllu bu Gassane ba nekk ci 90 kilomètres Linguère. Ci gaaw bu ñu génn nag yema woon ak 29 ci weeru janvier ci ay booru 17 heures la ko benn sàmmkat bu doon sàmmi ay juróom dal di gisee. Victime bi ab nag buum la jëfandikoo ngir jeexal ay fanam. Ba ñu leen ko yëgalee la ñu wàcc foofee, ñoom gendarme ya nekk ca Linguère, ngir def constat bi laata ñu yóbbu néew ba ca morgue hôpital Magatte Lô bu Linguère. Bu ñu sukkandikoo ci ab source bu jege si ab source bu leer bu wax ak Seneweb, waa jooje xel mi dafa desoon. Daal dinañuy jot ba xibaar bu nakkari ci taal gañu taaloon ca diwaanu Kër Massar ci kërub Déwule Ndiaye bu Benno Bokk Yaakaar, te ab pa ak sëtam daal di cay lakk ba tax daal ñu nekk kër docteur. Bakkan nag daal dina cay rot gannaaw ba si kenn ki rek ñàkkee bakkanam. Bu ñu sukkandikoo ci ab source bu wér te wër, tout tànk ba di Talla Sall moo mujjee noppalu ni ki démb ci dibeer bi gannaaw ba ñu ko hospitalisé lu tolloo ko 10 fan. Moom sax Talla ay atam toll si 3 képp rek moo dal di rek ñàkk bakkanam. Maamam nag di Mamadou Sall mi nga xamante ne ni ba tey mi ngi kër docteur, yàlla na Yàlla fëgg boppam. Ci fàttali, alxames 27 ci weeru janvier la àttekatu cabinet bu njëkk ba tribunal bu Pikine Guédiawaye daal di inculpé ki lee di Dieynaba Ndiaye laataa ñu koy placé sous contrôle judiciaire gannaaw ba ñu amee xel ñaar ci moom moomee ne moo santaane ñu taal boobulee kër ci veillu campagne électorale gi si lu ñeel élection locale yi ñu doon amar 23 ci weeru janvier. Noonu lay xuusee ci langue politique gi. Ca commune bu Vélingara, coalition Benno Bokk Yaakaar la ñu ne daal moo fa jël raw gàddu gi ci élection locale ya ñu doon amal 23 ci weeru janvier. Ci waxtu bu maire ba nag Wuri Baylo Diallo ak i ay ñooñam di jubilé, coalition Sénégal 2035 maire ba futtu la ñu def ngir dénoncer boobu les victoires. Candidat wu coalition Sénégal 2035 nag daal dinay xam ne ni daal document bu commission départementale buy recenser vote yi rek daal di sukkandiku ngir xam le résultat yi lee daa manqué fiabilité, te lu koy firndeel moo di document bi amul date officielle. Nemmeeku nañu tamit ne daal ca boobule registre amul rek si ay signature si kanamu candidat yi nga xamante ne ni ñoom ñoo voté. Laata mu yokk ci ay kàddoom, moom Beyti Ba ne daal ay nit sax ya nga xamante ne ni ñu nga judd ca année bi 40 ya nga xamante ne ni ñu ëpp si ñoom génne nañu àdduna, voté loon nañu leen rek ci l'élection. Ba loolu weesoo, candidat wu Sénégal 2035 bi daal dinay déclaré ni daal moom moo gagné mairie bu Vélingara. Ana fan la wanent ju mujjee gëtëm? Dañuy xippi suñuy gët rek di xool.
Mbirum sàccub élection yi tax na ba kile di Ousmane Sonko fas yéene dem ca diwaanu Pikine ngir soutenir docteur Cheikh Dieng bu PDS. Abdoulaye Timbo nag bu coalition Benno Bokk Yaakaar la ñu ne moo jël daw gàddu ga, tax daal mu nekkaat maire ville bu Pikine ak 48 242 voix ak rek 18 sièges conseillers municipaux. Li ni mel nag la coalition Wàllu Sénégal nangul benn yoon, tax ñu organiser wu ngir xeex rek bile xeex. Ca boobule xeex nag, camp wu Cheikh Dieng ba am nañu ci soutien bu rëy lool, ndaxte bu ñu sukkandikoo ci quotidien bi di Les Échos bu xëy biral bi le xibaar, Ousmane Sonko day dem ca diwaanu Pikine ngir xeex léegi li nga xamante ne ni ñoo di kujje gi. Résultat provisoire yu élection territoriale yi xam nañu ko yëpp. Benno Bokk Yaakaar mu demoon favori ci élection yi lee, dañu ko dal di mbukki ci ñetti communes yi ak ville bi. Yewwi Askan Wi nag moo leen fa mbukki. Lu ñu nemmeeku tey moo di ay candidats yu bëri ci cité du rail bi dañoo déposé ab recours ngir contester résultat provisoire yu commission de recensement des votes dal di biral. Waaye ci candidat yooyee participer ci scrutin wu 23 janvier bi, candidat wu Benno Bokk Yaakaar bi képp moo si rek déposé wul recours. Bu ñu sukkandikoo ci suñu source, leader parti Réew mi di Idrissa Seck moo leen jox ndigal ngir ñu bañ a déposer recours ba noppi resté républicain, gannaaw ba ñu ko nag yu xewee woon ca rek centre am ba noppi ndërmeel ko ca centre de vote Bodé. Lépp rek Habib Kane ak ay ndawam daal di ko koy teg. Idi woo na ko sax téléphone ngir daal di koy félicité. Gannaaw loolee la wax ñamu àndal ngir daal ñu nangu ne daal di nañuy daanu te jublu ci leneen. Daal di nañuy fuité ab audio Bougane Gueye Dany muy saaga Sonko boys yi. Ca boobule audio, Bougane Gueye mi ngi siy xamle ni daal gis na vidéo Aji Mbergane, xamu ko nag, waaye correction rek la gis ci moom, ndax gëmul ne dina wax kàddu yi ngir rek yàq deru ba Gëm Sa Bopp, ndax liste parallèle Macky Sall lañu doon waxtaanee te Gëm Sa Bopp mënul doon liste parallèle Macky Sall. Ba loolu weesoo la yokk ci ay kàddoom ni nag waa ndaw ba Pastef yi lee ñoom ñooy wër di wax yi ni mel, ndax jàpp nañu ne daal Bougane Gueye Dany noonu Ousmane Sonko la. Tax mu ne nag c'est dommage réew mi nit yi mën a nekk ci ay affaire fenn, manipulation ak yàq dera. Naka noonu la ne moom Bougane Gueye Dany moom ndax Macky Sall da koo gën a liggéey ndey ba tax muy liggéey di ko jox ci suuf, te moom Bougane ku ko xam ci réew mi xam ko ngir fit, xam ko ngir rek dëggu ak liggéey, ba tax na gisul lu war a tax rek muy underground, ndax si dolli ñoom ñuy wax li ni mel ci réseaux sociaux yi képp la ñu koy waxee, waaye ku si jàkkaarloog moom wax ko dina dal di jaar fu ñaaw loola. Ab takk-takk bu ab court circuit sabab moo am démb ci dibeer gi ca tribunal bu Pikine Guédiawaye. Laata ñuy fay nag, safara sa daal dina yàq lu bëri lool. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yu bàyyeekoo Libération Online, mobilier wu kaaf ba lépp lakk ba jeex tàkk. Safara sa laal na tamit bureau ab attekatu d'instance ak bu benn greffier, waaye nag heureusement ba registre ya moom dara lakku ca. Ci fàttali, daal dinañuy tabax sax ab bâtiment bu bees ca biir tribunal ba, waaye nag 2 weer ba ñu ko tabaxee léegi kan jëfandikoo wu ko ndax ñàkk ba mobilier. Leneen ci njàng meeg njàngale mi lay àddu ci waxtu bu SAEMS ak CUSEMS entamé seen septième plan d'action tey ci altine ji ngir exiger rek respect yu accord ya ñu signé ak nguuru bu Sénégal. Étudiant ya nekk ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru daal dinañuy xëy tey ñoom tamit di amal ab journée noire ca ëttu bu campus ya ngir rendre hommage seen naataango bi di Balla Gaye mu ñu faatoon 31 ci weeru janvier atum 2001. Takk der nag ñoo ko faatoon ci ay ñaxtu ya ñu doon amal. Étudiant ya fi mu ne nii daal lu ñuy sàkku mooy yoon def liggéeyam ci bile mbir. Naka noonee sax la ñu ne université du bërëb bu xare ba nga xamante ne nii 2 at wala 3 weer yu ne rek ñu faat fa ay étudiant ya nga xamante ne ni defuñ daal lu dul laaj la nga xamante ne ni ñoo ko moom, way laaj seeni ak yëleef. Te boobaak tey nee nañ daal famille yu Balla Gaye gi nga xamante ne ni ñàkk nañu seen doom mënuñu rek am lu ñu bëgg ci yoon bi nga xamante ne ni la ñuy sàkku mooy daal ñu def ci seen liggéey ak tamit ñeneen ña nga xamante ne ni daal dinañ leen fay faat. People, gannaaw ba rumeur bi jibee ne Alima ak Omaro dañoo dal di sëy, ñu bëri àddu nañu ca ci rek waxtu bu ñenn ñi jàppee ni bës bu ñu créé la guleet ndeyu mbili gi Alima daal dina ca addu ca seen émission bu ñu amal ca télévision Futurs Médias di Kakatar. Yaa Awa di koy animé la Alima xam leen ni coow li bëri na ci réew mi, ay mbokkam ak askan wi yëpp dégg dañu ne dañu ko maye, ñëpp di koy waxtaanee, waaye nag moom Alima kenn mayewu ko, rax ci dolli du ka moon temps wun ci réew mi la dëkk, ba tax na bu ñu ko doon maye tey ay nijaayam ak i bàjjinam dinañu toog ci sëy wi. Ba loolu weesoo leneen nañu ko ñaanal Yàlla, xëy na day waaj a ñëw. Rax si dolli wax ji bëri na te réew mi dañuy xëy rek créer nit yi ay sëy, ba tax daal mu ne nañu ko dimbale bu ñu ko kar moom Alima.
Fanta di doomu woykat bi lee di Titi da doon feete anniversaire am. Naka noonee nag Fanta daal dinay biral ay photo wu anniversaire am boobee ci réseaux sociaux yi. Mu doon ab xale bu jigéen bu charmante. Photom yooyee moom Fanta jur na ay réaction yu bëri ci réseaux sociaux yi, gannaaw ba ñu bëri di koy apprécier. Gannaaw lu Titi xamle ci moom, Soxu Bébé daal dina koy tontu. Doomu Fatick bi nag ab vidéo la def, daal di si xamle ni daal moom bëggul leen lu dul toog ak Titi, waxtaan ak moom, même bu dee sax 2 simili. Ba loolu weesoo la leeral li nag wuuteeg lu Titi wax, ñaari yoon la ko mës a may 30 000 francs CFA, wuuteeg 200 000 ya ñu xamle. Benn bi nee na sax benn concert bu amoon Fatick la, beneen bi Sen TV. Nee na mu bàyyi woon reeru yaayam, bàyyi yëpp, jógee ko Fatick ñëw Dakar uniquement ngir surprise bi, ndax daal bu sañoon day toog di waxtaan ak kile di Titi. Waaye malheureusement bés boobee sax nee na ci oto bi la ñu ko dabee bu muy ñibbi, jox ko 30 000, ne ko sa page, mu daal di dem, ndax moom moomee bëggul a déranger kenn. Gannaaw loolu Soxu nee na nag ba mariage am bi sax di ba daal di passé, mu ngi bëggoon a dem seeti kile di Titi, waaye nag daa demoon Paris yàgg fa lool, moo tax mujj la dem. Te it woon na ko ñaari yoon waaye jotu ko. Moom yi di soxna Bougane Gueye Dany, waaye itam sëru Wally Ballago Seck, photom yu mu mujjee biral ci réseaux sociaux yi, ñu bëri réagir nañu ca gannaaw ba mu ca jongama loola. Ca vidéo ba ñu ca filmé sax biral ko, moom mi ngi ca def sañseem bu yanji lool, rango ay takkaayam war a wotoom. Naka noonu ne waaja ko doon filmé sax ñoo ngi ko dégg mu ngi koy naan rek li nga sol sa jikko bee ko dàkk. Jiga di woo Bougane benn yoon, am nga valeur, am maana, am personnalité, teg si baax, boole woo dara ak i wax. Noonu laa xuusee ci xibaaru tàggat yaram ngir lu ñeel quart de finale CAN bi. Démb ci dibeer bi, Sénégal daal dina cay am ndam ci ko Guinée équatoriale ak 3 bal ci 1. Gannaaw loolee nag, askanub Sénégal jiital ca sax njiitu réew mi Macky Sall daal dina ñuy félicité bu baax a baax suñu gaynde yi. Waaye nag ex capitaine gaynde yi daal dinay tourner page bi déjà jëmale ci Burkina Faso bu ñu war a dajal àllarba buy ñëw bu 19h jotee ngir lu ñeel demi finale gi. Dara jeexagul, dese nañu yeneen ñaari match, ba tax na daal dañoo war a récupérer bu baax ngir jouer bi les demi-finale ñu war a dajeek Burkina Faso, ndaxte match yi ak ñoom daa mës di tar wa ilaa di métti lool. Mu xamle ko moom ex joueur Paris Saint-Germain bi ci conférence de presse bu ñu doon amal gannaaw match ba doon wutale Sénégal ak Guinée équatoriale. Mu ngoog, xibaar yi file sax laa koy buuree. Jaajëfal leen ci ànd bi safoo beeg kóolite gi, dig leen daje ba lëg ak jàmm ak yeneen ni xibaar. Way leen di ànd ak Seneweb.